Octobre rek.
Octobre rek. Tonton Fall, dañuy àddu dem ci la xew ci RTS jamono ji. Mu mel ni rek ña fare woon ak sax wala ñi nga xam ne rek Racine Talla moo leen fa bàyyi woon, ñenn ci ñoom ñu gis ci délégué bi nga xam ne rek mu ngi wuyoo ci Moussa Niang daal di jiite lu ni mel. Lu ñu amalub li nga xam ne rek mooy seenub doxub ñaxtu ci buntu RTS lañ ko doon amal ci décision yi nga xamante ni rek Pape Alé Niang daal dina ko jël. Ñoom nag d'accord ñoo ko décision yooyu nga xam ne rek daal dina ko jël, ba tax ñoom ñuy rek génnee seen cri de cœur. Loolee nag nekk biir bërki démb, information ñi ngi circulé, waaye it démb it ñu daal di nemmeeku waat ni journal 20 heures bi dañu ko rek daal di yéex a teg lool ba indi si ay explication. Ñuy wax ni rek régie ba ca boppam la ñu saboté. Mu mel ni rek RTS fi ñu toll nii, Pape Alé Niang am na yenn goo xam ni ba léegi rek wàccagu ko, Tonton Fall.
Waaw, xam nga man damay am problème ak Sénégalais yi.
Ba tey.
Amul kenn koo fa xam ne Racine Talla moo ko fa bàyyi, amul kenn koo xam ne Racine Talla moo ko fi indi. Dañoo am suñu entreprise nationale, une société nationale. Muy war a recruter ci normalement, ci légalement et légitimement. Mu recruter ay employés ak ku fa nekk lu mu médiocre médiocre. Comme Racine Talla. Lu mu médiocre médiocre, ñoom fa indi dañ leen di reconnaître. Waaye syndicaliste, li ma gëm, su sa responsable bi nga engagé mooy fexe ba préserver entreprise bi. Syndicaliste, loolu laa gëm ci syndicalisme: fexe ba entreprise bu daanoo nga daanu. Bala ngaa def ay intérêt individuel ay intérêt collectif des employés, da ngay xool intérêt bi d'abord bu entreprise bi. Bii Racine, dama koy posé benn question rek: bi Racine Talla yokkee salaire, yokk bu ëpp boobu, en tant que moom syndicaliste, taxawoon ni ko li nga def lu dëgg ëpp na? Je me pose la question, moom laay posé question bi pour mu répondre ma. Est-ce que bi Racine Talla jëlee sol ba yóbbu ay yokk ci ay 850 000 francs, yokk ñi mu yóbbale 250 000, ni mu yóbbale 150 000, est-ce que demoon na bureau Racine Talla ni ko li nga def ànduma ci, dañuy grève? Est-ce que defoon na ko?
Ah, yokkum xaalis la.
Non, attends.
Xaalis nga may wax de.
Égoïsme ngay wax kon, opportunisme et égoïsme ngay wax na. C'est un opportuniste, c'est un égoïste, parce que moom d'abord intérêt société bi la war a gën a xool bala ma koy intérêt. Dama ni ñaar noo dugg rek. Li ma naqare nag, ñaar bi mu sant, ça me fait extrêmement mal. Je ne peux pas le dire le mal parce que c'est mon esclave. Mais gëm, non, non, c'est mon esclave quand même, comme ñaaw la sant. Mais gëm naa ni su fekkoon ni Sénégal citoyen bu normal, un citoyen qui def ay activités citoyennes, ba Racine Talla yokkee salaire di def ay yokk ay 800 et quelques mille, 850 000 ci salaire u nit koo xam ne 200 300 000 nga doon am, moo war a na génn ak collectif am ak syndicat am ni ko: monsieur, li nga def ànduñu, mënut a am te yàq entreprise bi. Il l'a pas fait.
Loolu de jafe na.
Non, am na.
Ñu yokk sa salaire nga dem nga ni wàññi leen.
Am na. Am na.
Bëriwul.
Nañu fii ay député yoo xam ne dañu yokkoon seen salaire, ñu lànk.
Bëriwul.
Iba Der Thiam, professeur Iba Der ci la bokkoon. Moussa mii, Moussa Tine, dañu bëgg a prononcer affaire durée, mu lànk ni démissionné na. No am na ay góor Sénégal. Mais dama ni am na fi li parce que entreprise bu yàqoo, yàqu ci ay loxoom, moom en tant que syndicaliste war na xool boppam te xam ne entreprise yàqu na ci ay loxoom, parce que lu fa moo taala, lu fa kii defoon, taala defoon, moom il est responsable en tant que journaliste syndicaliste.
Lu fa Racine Talla defoon.
Ah.
Lu fa
Lu fa Racine Talla defoon, ñaar responsable la ca, parce que mooy syndicaliste la. Li mu def nii tax def koon keroog. Li dama ni je demande état laa jël mu responsabilité de. Boo fekkee ne dañ lay fay li ñu lay fay, munoo ca accepter, démissionnaire wala ñu dàq la. Souci pour ñu dàq leen képp koo xam ni def nga lu yoon, parce que entreprise moo leen gën a la. Su ma doon tey, bu ñu doon wax tey nañ leen dàq ñoom ñëpp, entreprise dox, dama naan nañ leen dàq ñoom ñëpp, entreprise dox, parce que bu ñu fi nekkee entreprise bi doxul, day tëj, ñi tey am emploi, te bu ñu fa jëlee tey remplacer ak ñeneen ñu leen ëpp xam-xam. Donc bëgg mu leer. Bu leen fa jëlee tey.
Le fait que ñu naan ñaare mën kenn te ñett du bëree, ndax commencé wula feeñ ci biir RTS?
Dama ne ñaare man kenn, ñett du bëri, ay wax la. Kenn mooy kilifa gi, muy Pape Alé Niang. Amul ñaari kilifa, am ñetti kilifa. Ku fa nekk emploi subordonné Pape Alé Niang, ku fa nekk emploi Pape Alé Niang tam subordonné RTS la. Pape Alé Niang subordonné RTS la, RTS subordonné état Sénégal la. Dama bëgg mu leer. Kon képp ku fa nekkatam, Pape Alé mooy sa kilifa. Képp koo xam ne compté nga ni mënoo liggéey ak Pape Alé, quitte la boîte. Parce que lii mu tukkoon ne te Pape Alé bu mu dellu ginnaaw ci li mu def. Salaire nañ ko wàññi. Parce que kañ la ko yokk, kañ la yokk salaire yi? Ça même pas bi ñu élection yi des na six ay 3 4 mois. Bi waa ji xamee ni Macky Sall daanu na, day dem. Comme Macky Sall da doon yokk salaire nit ñi, yokk salaire n'importe qui, Macky Sall yokk na seen salaire pour yàq Sénégal, tas Sénégal. Mu ne tam baal ma tas, ma bokk ci participer tas Sénégal. Racine Talla bi muy jël RTS, waxuñu ko woon mu ñëw yokk salaire employé, yàq RTS. Tey ñaata portable lañ fa récupéré?
253.
Waaw, 250 portable. Est-ce que di nga xam ni armée nga xam ni tout n'importe qui moo am portable, Kon daal la chef de section bu ne dañu ko war a jox portable ak ligne, te ñooñu ëpp rendement, ëpp xam-xam, ëpp moyen, ëpp commandement.
Te am na ci ñoo xam ne dee nañ bu yàgg de.
Ah, man waxuma dee ñàkk a dee.
yor Yor téléphone yi ba léegi.
Déet, seen mbokk.
seen i Njaboot, seen i mbokk yor ko.
Waaw, loolu nag bu ñu ko fekkee réglé wuñ ko, nu ñuy def? Nan ngay liggéey ci emploi ba retraité, continuer ligne ba nga yor, nga continuer, ñoo koy dugalal chaque at fin de mois ñu fay ko. Nan nga dee, say mbokk doon portable xam ne ñoom moomoo ko, Sénégal moo ko moom. Nañ ko delloo oto yi. C'est-à-dire que mooy dëgg. Te gis nga li ñu nekk nii bu ci Sénégal kon mooy rigueur yi ma la waxoon léegi rek. La rigueur dafa am solo ci réew. Bu fekkee ni dañuy suyer le des tergiversé, ñoom tey léegi mën nañu woo dire pas léegi ñu remplacer leen léegi, parce que société publique la, duñ ko bàyyi mu taxaw. Man damaa droit, Pape Alé Niang am droit jox ma, dafa am devoir dama jox ay information. Su demee Pape Alé Niang mënut ma jox information, dafa war a jógee. Dafa war a jël en tout le temps, en tout lieu et en toutes circonstances dama jox ay information en tant que citoyen sénégalais. Su demee ba am ñu koy entravé nag, na jël ay responsable, dàq leen, indi ñeneen ñu liggéey. Du xam-xam lañ fa ëppee, du moyen lañ fa ëppee, du lenn lañ fa ëppee. Dañu nekk ay sénégalais war fa liggéey, lu tax ñu liggéey fa. Bu fekkee dañu bëgg a jaawale nag seen poche ak poche entreprise bi. Lépp Racine Talla la. Mais je me pose la question. Xool les Talla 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 yi, tous les Talla Talla, ay ministres, ay directeurs généraux, parce que mbokku Macky Sall lañu. Est-ce que loolu rafet na? Xoolal ñoom ñëpp, ñi ay ñaari ministre, ay directeurs généraux, ñëpp ku sant Talla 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 yëpp ay kilifa lañu ci ay état Sénégal Macky Sall bi. Lu ko waral? Parce que ay mbokkam lañu. Loo xam ne ki xam ba mu demee retraité léegi mat na 4 ans, Racine Talla ñu téye ko ba ay ba tey, ba mu xamee ne mu yàq di saboter, jël ay nitam ak groupe am de groupe de lobbying de délinquants financiers, parce que ñu fay lu ëpp seen ci seen délinquant, xam nañ lu leen fay war leen ko fay. May yaakaar ni boo nekkee sénégalais, am ay responsabilité, nga xam ni lii kat lii ñu lay def bu ko ne day tëj, nga xam ne société bi da nga faa am ñoo fa donn 1960 ba nekk société baa ngi dox. Ñëpp xam na ni RTS bokkoon na ci li gën ci Sénégal, parce que Sénégal ko état ko moom, état moo koy jàppale, état moo koy jox ay moyens, état moo koy jox budget. Yow nga nekk fa un simple employé, dem fa nekk fa cadre, nekk fa un syndicaliste, gis ni kii fi ñëw mi ngi yàq société bi, même bu la joxee 1 milliard ne ko hé lii boo ko bu ma ko lekkee bu subaa société bi tëj. Est-ce que dàq ko moom ñaa tey dàq ko ak société bi tëj lu gën ñàkk maa jox information dàq ñaa ko gën? Parce que moom d'abord ñàkk maa jox information, c'est un danger, parce que doit être informé en tout le temps et en tout lieu et en toutes circonstances. Te moom mën na faa jóge, mën na fa bañ a liggéey. Su fa génnee léegi ñu remplacer ko keneen. Ana Talla demul, remplacer ko ak keneen. Keneen ku dem demul, remplacer ko keneen. Ana ñoom Mamadou Thior demuñu, remplacer ak ñeneen. Dama ne la rigueur, rien que la rigueur. Na jël à Pape Alé, na jël ay responsabilités, ki leen limoge wala mu aj leen. Ku liggéeyul doo fayeeku. Loolu mooy dëgg. Duñu nekk ba société bi nekk fii am ay problème, la rat de lascar, la rat de gargote laa ñëw fii, la lascar la yàq société bi, jël def loo xam ni jaxas ñu ak si population sénégalaise bi, Macky Sall ak i mbokkam. J'ai toujours dit que nit doom bu la tooñee da nga koy jéggi, du ma baayam. Lii lépp départ Macky Sall la. Macky Sall ne devrait pas quitter le pays. Te jusqu'à présent je réclame la présence de Macky Sall au pays. Il faut qu'il aille en prison, parce que li mu def nii c'est extrêmement grave. Dem ba jaxase Sénégal yi, citoyen nga jaxase leen. Te fii la ñuy tout est possible. Sénégal fi mu toll, tout est possible. Suñu moytuwul day am lu ñu naqari.
Mbaadu.
Waaw, man maa la ko wax. Ñu mel ni li ñaalaa certains ñaalaa bëgg a yàq réew mi.
Moussa Niang.
Moussa nan, Moussa nan xuma ñaa. Ah, c'est que ñu mel ne ñooñ ak ñeneen ak ñeneen ñam àndal, groupe ñu àndal, groupe de lobbying de Talla la. Il travaille pas pour le pays, il travaille pour Talla. Parce que Talla, gis nga, la corruption est extrêmement profonde. Réew mi moo dem ba corruption bi ëpp. Yokk salaire u jàmbur te waroo ko yokk, corruption la. Pour bu ëllëgee ñu ne Talla moo fi defoon lii, moo fi waxoon lii. Jooyu kanam yooyu ay jooyu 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 naafeq la.
Ah.
Waaw, Talla jooy mi doon jooy. Jooyu naafeq la. Ba mu retraité mat na 3 ans. Normalement ba mu retraité ci suba la dama war a dem, du tax dem téye ko fa. Alal prestige ba mu amoon moo tax muy jooy.
Moom nee na daa kontaan de.
Dama ni ah.
Dafa war kontaan noonu.
Non, dama ni dafa war a, dama ni ba mu ko dafa war na kontaan, mais dafa lu tax muy jooy? Jooy yi mu doo jooy parce que ñàkk naa, amatuma pouvoir. Taal lan la defut foofu? Ku fa baaxoon añ na la.
Larme de joie am na.
Dama ni ku fa baaxoon, Taal toroxal na la, jëlee na poste ba nga nekkan, dugg fa ay mbokkam ak i xaritam. Ku ko obéirul woon, ay esclave am, ay juge am ñoo fa nekkoon di liggéey. Ñaa moom ci la bokk. Moo tax il n'a absolument rien à nous dire, parce que bi mu yokk salaire war na dem bureau na ko door a yokk salaire yi, ndax salaire boo ko yokkee entreprise day daanu. Te entreprise nationale la tudd, du entreprise du ndey, du entreprise du bàyyi, du entreprise du paañ, entreprise nationale la sant. Une entreprise bu sant nationale dañ ko war a respecter. Mais tax ba indi entreprise indi fii Pape Alé na jël ay responsable, dañ ko fa nommé pour mu régler, pour mu corriger. S'il corrige pas, il verra les dégâts et les conséquences. Il n'a qu'à corriger.
Il n'a qu'à corriger. Khalil la.
RTS.